Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jaamu ci Sen Sport 221. Ki nga xamante ni mooy Sofiane Diop di footballé fële ci AS Monaco, kayiti xibaar yi biral nañu ne kat dafa nekk ci yoonu génn club boobule, gannaaw bi nga xamee ne kat dañoo signé ki nga xamante ni mooy Takumi Minamino, nekk joueur Liverpool. Jamono bi war a ñëw foofu la ci AS Monaco. Loolu nag mooy ubbil buntu ki nga xamante ni mooy Sofiane Diop ngir mu war a mën a génn club boobule. Kon ñi di AS Monaco dinañu jaay ki nga xamante ni mooy Sofiane Diop, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Mu nekk joueur boo xamante ni nag gis nañu ne ci at yi weesu, ci jamono ki nga xamante ni mooy Niko Kovac, nekk ancien coach moom foofu la ci AS Monaco, gisoon na ne doon na utiliser kii di Sofiane Diop lu bëree bëree bëri. Moom mën nañu wax ne match yëpp la doon football, waaye depuis ñu changé coach ak léegi, li nga xamante ne mooy temps de jeu dafa limité woon. Seetlu ngeen ko saison bi passé, match yu bëree bëree bëri buy ñëw day ñëw comme remplaçant. Voilà, jamono bi nag ñu gis ne waxtu bi jot na ngir ñu war ko mën a jaay. Moom nag 22 at képp la am na, xale bu ndaw la. Waaye daal kayiti xibaar yi biral nañu ne fii mu ne nii moom kayiti ñii di Monaco pare nañu koy jaay, gannaaw boo xam ne signé nañu ki nga xamante ni mooy Minamino, jógee foofu la ca Liverpool. Ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté, moom itam kayiti xibaar dañoo biral ne accord amul ci diggante mag ñi di waa Crystal Palace, mënuñoo déggoo lu aju ci wàllum prolongation, gannaaw boo xamante ni moom kii di Cheikhou Kouyaté contrat am nag mën nañu wax ne 3 fan képp a ci des. Voilà, kon fii mu ne nii moom day dem seeti feneen, gannaaw boo xamante ni nag jëloon na décision ngir dem, te ñi nga xamante ñoo di Crystal Palace doon waxtaan ak moom ngir bëgg a prolonger contrat boobu, waaye daal ci biir waxtaan bi déggoo mënul ci am. Kon nag kii di Cheikhou Kouyaté day dem. Fan lay dem nag? Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu xamagul, waaye dinañu topp li nga xamante ne mooy info bi. Am na ñi nga xamante ne ñooy ay club yu nekk fële ca Turquie doon ko topp. Voilà, moom ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté, ni ki 2 at nii ci ginnaaw club bi Turquie ñu ngi koy topp jamono yi muy nekk foofu la ca Crystal Palace. Ñu seet ba xam ndax day dem Turquie wala boog day signé ak beneen English club foofu la ca Angleterre. Ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, tey jii kay di xibaar bii di Bill dafa ñëw ci li nga xamante ne moo aju ci, dégg nga maam, salaire bi nga xam ne moo ngi koy fayeku ci club boobu di, dégg nga maam, Bayern Munich. Moom kii di Sadio Mané bi nga xamante ni jamono yàggul dara la jógee foofu la ca Liverpool. Salaire bi nga xamante ni nag moom la ñu dal di, dégg nga maam, biral tey jile, bu ñu koy xayma ak romb na sax li nga xamante ne mooy, dégg nga maam, triple li nga xamante ne moom la doon fayeku foofu la ca, dégg nga, Liverpool, lu jege 20 millions d'euros. Yenn kayiti xibaar ne 19,80 millions d'euros moom lay fayeku. Am beneen kayiti xibaar bu ñëw ne 20 millions d'euros lay fayeku ci at bi. Loolu nag bu ñuy xayma ci weer bu nekk day nekk, dégg nga maam, 1 million 550 mille d'euros. Loolu nag xaalis bu bëree bëri la, dégg nga maam, plus de 400 000 d'euros par semaine moom lay fayeku jamono bi foofule, dégg nga maam, ca Bayern Munich. Loolu nag moo koy boole sax mu bokk ci joueurs yi nga xamante ni ñu ëpp li ñuy fayeku ci àdduna bi. Loolu la ñuy wax, nee nañ Sadio Mané léegi bokk kenn la ci ñi ëpp li ñuy fayeku ci salaire ci àdduna bi, te mu bokkoon nag ci ñi gën a néew salaire, ndax li nga xam ne moom la doon fayeku ci Liverpool foofu la rek, bu ñuy xayma matul woon sax 10 millions d'euros. Jamono bi bu ñu demee bay wax ne ay 20 millions d'euros lay fayeku, loolu nekk na mbir moo xam ne am na solo. Voilà, kon 20 millions d'euros moom la li nga xamante ne moom la kayiti xibaar yi biral ne moom la Sadio Mané di fayeku ak club boobu la di Bayern Munich. Ki nga xamante ne mooy Peter Cech, kayiti xibaar dañoo biral ne moom day génn Chelsea Football Club. Peter Cech nekk ancien gardien bu Chelsea Football Club, tey it ñu gis ne bàyyi woon na football ay jamono ci ginnaaw. 3 at a ngi nii nag mu doon liggéey ak ñi nga xamante ñoo di Chelsea Football Club. Dégg nga, jamono bii nag kayiti xibaar doon nañu biral ne moom day génn club boobu gannaaw boo xamante ne jaay nañ ko ba mu dem ci loxo yu bees. Moom nee na waxtu bi jot na ngir mu war a mën a, dégg nga maam, tekki ndomba tànk gi dal di defi leneen. Moom kii di Peter Cech, ndax day dem ci beneen club wala bokk ci yeneen lay dem yëngu ji, loolu yëpp xamaguñ ci lenn. Waaye lu mën a xew daal, moom day génn club boobule, maanaam day tekki ndomba tànkam ci loolu nga xamante ni moom la ñu ko dénkoon ci club boobule. Peter Cech nag bokk nag ci ñi nga xamante ni sax ñoo indi Edouard Mendy foofule. Bu ñu sukkandikoo ci yenn ci kayiti xibaar yi, liggéey bu am solo la def ngir Chelsea war a mën a signé ki nga xamante ne mooy kii di Edouard Mendy. FC Barcelone moom dañ doon tante ngir jéem a signé ki nga xamante ni mooy défenseur bu Manchester United bi nga xamante ne mooy Harry Maguire. Kii di xibaar biral nañu ne ci waxtaan bi nga xam ne dox na ci diggante ñaari club yi di Barcelone ak Man United te mu aju ci transfert kii di Frenkie de Jong, ñoom waa Barcelone def nañu pexe ngir war a xool naka la ñuy def ñoom ba indi ki nga xamante ni mooy Harry Maguire foofu la ca Barça. Waaye nag ñu gis ne mu déggoo mënul am. Manchester United dañoo daal di rejeté loolu nga xamante ni moom mooy li Barça bëggoon ba voilà, ñoom dañuy téye ki nga xamante ne mooy Maguire. Kon bu fekkente ne kii di Frenkie de Jong day dem Manchester, foofa moom beneen affaire lay doon, mais Maguire moom du dem fa li nga xamante ni mooy ca Barcelone. Voilà, loolu mooy li nga xamante ne kii di xibaar daal nañu ko biral. Ñu fàttali ne Harry Maguire ni ki daaw moo nekkoon li nga xamante ne mooy capitaine bu Manchester United. Jamono bi sax am yenn ci kayiti xibaar yuy laam-laamee ne dañuy jël li nga xamante ne mooy capitaine googu la daal di koy jox keneen. Waaye daal loolu yëpp amagul dara lu ci leer, ndax saison bi tàmbaleegul, tàmbaleeguñ li nga xamante ne mooy seen pré-saison ngir ñu war a mën a xam ana yan, te nga maam, décision la kii seen coach bu bees bi di Erik ten Hag dal di jël ci mbir moom la.
Loolu yëpp dinañ ci xam dara fi léegi fan yu ndaw, ndax club yu bëree bëri tàmbali nañu li nga xamante ne mooy seen pré-saison. Match yaa ngi tàmbali benn par benn. Ñu gis ne semaine bu jot dinañu gis ne li nga xamante ne moo aju ci jongante yi dina gën a bëri, ndax gis ne semaine bi passé rek am na quelques équipes yoo xamante ne joué nañu ay match de préparation. Semaine bii ñu dëkk malit dinañu gis, dégg nga maam, match yu bëri, dégg nga maam, fekk balaa ñu àgg ci li nga xamante ne mooy, dégg nga maam, mois de juillet jàpp août bi nga xamante ne moo nekk ci suñu kanam. Voilà gars yi, loolu moo fi rusandi woon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.